Asalaamaaleykum mbokk internet 313 digital, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Tey nag ñu daal di doxantu rek, daal di dugg fi nga xamante ne rek mooy Tëngéej, daal di seet si rek suñu maam ji ñuy wax Mama Xaar Mbaye Madiaga. Tey moom la ñu seet si, fas yéene seq ak moom rek waxtaan. Mama, xam naa rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, nuyoo ak sénégalais yeeg àdduna bi yëpp, ndax yow àdduna bi yëpp la bëgg di la bëggee. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak nit ñi.
Maa ngi lay fay, salaamaaleykum. Maa ngi lay fay man tam, di ñaan ci Yàlla ci barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li ngay dox te yàlla na jub ci dara joo yonent bi, ñëpp ñam ci bànneex. Di ko ñaan yàmm, di ko ñaan Rasulullahi, di ko ñaan sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ko ñaan maam sa borom Touba ak mboolem kilifa yi. Di nuyu nag Sénégal gépp, di nuyu Europe ak ñëpp, ndax fi ñuy waxee ñëpp a ngi ñuy déglu.
Dëgg la.
Kon nag yàlla na ko Yàlla def rafetal. Yàlla bi ki dara ñaaw.
Amiin, amiin, jërëjëf. Ginnaaw bi mama nuyoo ba pare rek, xam naa dañuy dugg rek ci waxtaan bi. Maam, tey nag li nga xam ne moo sababoon suñuy tànk rek muy dañoo gis rek ki nga xamante ne mooy le golden boy de la musique sénégalaise, Wally Ballago Seck, daal di dox ay tànkam, def ay jéego, ñëw ba fii Tëngéej, ñëw ba sa kër, seet si la, toog saafonte ak yow ak sa famille ak ñëpp. Ñëpp gis ko muy acte boo xam ne acte bu rafet la, ñëpp rafetlu ko, ndax dañ daan dégg ci say wax à chaque fois ngay wax ni nañ la sargal ci bi ngay dund. Waaw, bu ñu lay sargal, nañ la sargal ci bu ngay dund, bi nga fi nekkee, mais bu ñu bàyyi ba nga jóge fi, yàlla na yéex, ñu bëgg laa sargal. Moom nag, wax dëgg Yàlla, mu daal di def acte boobu, ñëpp rafetlu ko, def na ko fa mu ko war a defee, ci moment bi mu ko war a defee. Tey ñu dégg nga wax aussi ni yéen ñaar da ngeen a bokk bàjjanam nga. Ñu bëggoon nga expliquer ñu tuuti nan nga bokkee ak Wally Seck.
Waaw, ñëw ba mu fi ñëw nag, seet si ma ci bésub jigéen ñëpp.
8 mars bi.
Mu def ko. Dafa rafet.
Dëgg la.
Ndax moom lu rafet rek lay def. Di sama doom nag. Ndax ñetti maam yi bokk baay fi, ñetti baay yi bokk, ñetti maam yi bokk ndey ak baay. Mënu la paase ak bokk.
Dëgg la.
Waxumaa nag jukkoom, baayam maay jaamam.
Ndeysaan.
Moom Wally maay bàjjanam, maay jaamu baayam. Baayam di sama xarit. Daanu dimbali ñun ñëpp. Ku mu am. Wally tubaarkàlla, tubaarkàlla. Bàjjan bu mu am, ndey ju mu am, baay bu mu am, fonk na ko.
Dëgg la.
Kon Seck su ñëwee fii, ñëw fii di ma seet. Tasanteeg jigéen ñëpp am bés. Mu jox ma bés ba. Naqare naa fay li ko mënu ko fay. Te jeex na, ku paase la li ma dégg naan ku paase. Ku bu paase la jeex na. Kenn mënu Waaw, kenn mënu ki dara.
Le coup est déjà parti. Dëgg la.
Waaw. Amari Fatim Saate maamam nag dafa taablu Mori Fall sama yaay. Tekki pend pàq yàlla jablaay ak labbaak buubaak mbay mu ndaw. Tekki dëggan mbay ma ca Tuubaa, yaayi Mor Joor Sekk ak coon ak maxa ak faat na. Sunu ñetti maam yi bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Ba pare mu yoru jukkoy maareen gi mu dëkk. Ndax maareen gën dëkk sunu kër maam amul sax géer, géewal rek ak mbokkam. Te ma di ko ñaanal Yàlla, lu waay di ko, lu ko waay di yéene, yàlla nay jàmm, ndax ronoon na rand ga. Dem na kër maamam. Kon lépp lu ko waay di ñaanal, yàlla nay jàmm fekk.
Dëgg la.
Ah, ñi mu doon nag sax fekku leen fi. Demal baa joor Fatum Golle maamam. Ba mu dajeeg maamam Latt Jóob diggante Gebbe ak kër Yugo Coro Njaay, da ko ne dama bëgg nga woy ma baa ma rey la. Ah, maam Latt Jóob ni ko damaa woy buur ba mu dee, kon dootuma woy kenn ku dul Yàlla, mooy sama buur, mooy buur bu mag bi.
Ndeysaan.
Latt Jóob dëggeen mbaay, Joor dem ba dëggeen mbaay, Ndaagu dëggeen mbaay, dem bay see dëggeen mbaay laa bokk ak moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Maari Yaasin may sa biige, may sa biige Maari Yaasin. Xayta ak Yaasin Kuli ak Daaw Mbaay noo bokk ndey ak baay. Loolu laa bokk ak moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Li ma bokk ak moom bari na.
Dëgg la.
Ganu ganu sax fi nga ma fekk. Sama yaram neexul, yu bari ma fàtte ko.
Wallaay, dëgg la, dëgg la.
Waaye Wally mi coon jur, Seex Sekk jur ko, Ablay Njaareem jur ko. Su doonul ndaanaan, xuma kuy doon ndaanaan. Bu yeboo ñeme.
Dina yegg fa mu jëm, mënaluñ ko dërëm. Te muy muñ nag. Ndax sa tànk yi dëng na, ki nga mën gannaaw wala koy xam, moo ko xam, moo xam tànk yu dëng. Waaye mii ne ci kanam, xamuloo tànk sa tànk yi dëng na wala déet. Na muñ. Ndax fonk na ndeyam, fonk na baayam, fonk na ay bàjjanam, fonk na ay baayam, fonk na réew mi.
Dëgg la.
Kenn mësul dégg ñu di coot ne. Ma nga koo dégg?
Déedéet.
Loo waay wax du tontu. Noonu la juddoo. Ndax ndey jaa gore. Ndey ja demul dikkul, xanaa kurus ak tudd Yàlla.
Dëgg la.
Loolu ñun ñii sakk ndeyam, loolu na xam ci ndeyam.
Dëgg la. Papa Thione sax wéy na ko.
Loolu mu ni jàkk nag ni ma bàjjan gudd fan rek lay ñaan. Gudd fan googu muy ñaan, yal na ko Yàlla may.
Amiin.
Te maye ko ko jàmm.
Amiin.
Maye ko ko ci xel mu dal. May ko ci fit wu dal. May ko ko te mu bañ a feebar. Dara bañ koo jot. Yàlla may ko googu wér.
Dëgg la.
Dara joy na.
Dëgg la. Mais ñun li jaaxal sénégalais yëpp mooy yàgg nañu xam Maam Xaar, yàgg nañu xam ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, waaye kenn mësuta xam ni da ngeen a bokk ci deret.
Waaw, doona bokk ci deret, wax naa la ko léegi.
Waaw, kenn mësu koo xam daal, dafa umpoon sénégalais yi ba keroog bi mu fi ñëwee 8 mars bi la ñuy doog a xam ne da ngeen a bokk.
Dañu bokk deret. At mu ne moo yor sama xarum Tabaski.
Ndeysaan.
Ku ko ñaareel Serigne Ñang.
Dëgg la.
Dama seen ñaari xarit dañuy daje di mbëkkante. Li ma bokk ak moom bari na, kenn mënu ko séddale.
Dëgg la.
Wali penda manga ak ñaaña penda manga Mor Juuf penda manga mi ci bilal boo di ak a juddu. Loolu ndeyama ko moom.
Ndeysaan.
Bitir ma jigéen mboor ak àll ma jigéen mboor ak seen sekk ma jigéen mboor ak maa demb ma jigéen mboor xewaay njëkk njaay maa li ngoone mi ki Yoof. Jeexari bay manga ak maali bay manga pend mbeng ji yéen buri yaay ndenge Jóob. Sama doom jël na nga gudd fan. Dara je yonent bi. Yaa bañ lu ñaaw, yaa gore. Jël na la Yàlla teral. Coon Yàlla bu sa benn noon bég. Foo bëgg a yegg, yàlla na nga fa yegg.
Waali.
Waali. Sa baay yàlla na ko Yàlla xara àjjana. Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gis. Ci daraja yonent bi. Yàlla na ko Rasul lay teg bët. Ak a bëgg mbokk. Su ma masaa soxla dafay ñëw mu ne ma fekk ma pénc ma.
Ndeysaan.
Ma fekk ci ka pénc ma Maria seen may si biir mu teral ma. Defal ba li ma bëgg. Comme loolu ngay def yow. Ndax day du def, doom du def lu ndeyam yëgul, te loo ma defal sax day kontaan na ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ñu gis it keroog bi nga xamee ne Wally Seck dox na ay jéego ñëw seet si la, ñu gis fi émotion bu bari. Gis ndeysaan ñëpp daanaka ñi fi nekkoon bés boobu dañoo jooy. Seen xol fees, yow it nga jooy, moom mii di Wally Ballago Seck moom it mu daal di jooy. Kott la ngeen ànd jooy ndeysaan, muy émotion boo xamante ne vraiment émotion bu mag la, kontante bu rëy boo xam ne moom yëg na ko, yow nga yëg ko, mais séddoo ko ñi nga xam ne ñoo fi toogoon ak ñi doon seetaan sax. Man mii di wax ak yow, ba ma seetaanee vidéo bi, sama yaram dafa daw.
Waaw, loolu bokk gi la, ndax ba yaa wax, yow yaa wax deret. Xam nga deret dafa foor.
Dëgg la.
Te deret di benn la. Man na maa gis ak xam ne maay bàjjanam. Xelam dem ci leneen.
Dëgg la.
Yaramam daw mu jooy.
Dëgg la ndeysaan.
Te Yàlla def am na xolu nit ku baax koo xam ne da ci yoon.
Waali.
Waali la wax mu jooy. Ndax noonu la xol bi mel, xol bee rafet.
Dëgg la.
Moo tax lu ko waaye di yéene Yàlla nay jàmm. Waaye loolu nga wax ca jooy yu réew mépp la. Réew mépp a jooy.
Wallaay ñëpp a jooy.
Àddina bépp a jooy. Dama mujj fay sama téléphone.
Dëgg la.
Àddina bépp a jooy. Amul ku yor rangooñ ci Sénégal gi te jooyoo. Ndax defin wi rafet.
Wallaay dafa rafet.
Defin mooy li ma la waxoon léegi. Li gone naan xawma leen ku paase. Bii moom kenn mënatu koo dabu.
Déedéet.
Li ma defal it kontaan naa ci. Ndax maa waxoon ni man Xaar Mbay ma jaaga. Tubaarkàlla woy naa lu mat 60 at.
Dëgg la.
Réew mu ne dem naa ca. Te bu ci nekk borom réew mi la yàndal baa ñu ko jege. Nekk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi.
Dëgg la.
Te ma gis jikko yi ñuy def neexuma. Ma gis boo dee rek ñu fàtte la.
Wallaay.
Boo dee rek kenn du la faale.
Dëgg la.
Ma ne man dey ci sama dund, ndax xam naa ne ñu ma defar rob ma du jafe. Waaye nag dëgg ba ma dee, ñu di ma yóbbu ko teg ma ci rajo bi, may walax walaxe, ñu naa ma diiwaa monument am na ba bu des encon.
Icône.
Icône neexuma.
Wallaay.
Su ma sañoon lu waa ji defanteeg ban def ni sama doom ji def.
Wallaay.
Ñëw seet ma, teral ma. Lii dañu koy waxtaan, waxtaan la wudul deñ.
Dëgg la, wallaay.
Ba ci seeni maam. Ndax band du seey.
Déedéet.
Te ba ci seeni maam dinañu ne ah, Waly Seck mu coon ndey mas naa seeti bàjjanam xaar ci bésub jigéen ñi. Lii dafa rëy.
Dafa rëy, rëy na moom. Rafet na.
Lii kenn mënu koo ndawal.
Rëy na, rafet na.
Dafa rëy, dafa rafet, wax nga dëgg de.
Dëgg la.
Moo tax sama doom jooju, Maria Sène may sa bigge, may sa bigge Maria Sène, yal na nga yokk, yal na la Yàlla teral, yal na nga gudd fan gi nga bëgg. Yaa mbooloo mu jullit bokk ko mbooloo mu jullit. Yàlla bu sa benn noon bëgg. Ah, yenn yi sa fekk du dara, ndax Ibou Sakho daana wax ne soxor, iñaan, iñañañi, iñati. Te nag ñëpp duñu bokk baax.
Déedéet.
Fokk ñuy mel ni boobu façon. Ibou Sakho lu mu wax Yàllaa tax mu wax ko ak yonent bi ak Seex Seydi El Hadji Malick. Moo wax ne iñaan am na, soxor am na, iñañañi am na, iñati am na. Te am na.
Dëgg la.
Iñati yooyu nag buñ la mënalul dara, dama leen a ragal, ndax damay ragal seen xol yi dagg. Ndax boo yéenee nit jàmm te yéenewul a jàmm, sa xol bi la Yàlla ngeeñ ba na ngay xëy rek dee. Ñu naan fii la taxawoon di wax.
Wallaay.
Kon nit na ko Yàlla bindee, nañ ko bàyyeeg moom. Nii mu mel nag du mbind, du gàllaaj, Yàlla la.
Dëgg la, dëgg la.
Du mbind, du gàllaaj, Yàllaa ko mel loon nii. Kon kuy wax te li mu def neexu la, waxi la Yàlla, demal ne ko, demal ca Yàlla nga ne ko li nga def coon neex, li nga def Waly neexu ma. Loolu moo gën a jege, moo gën a jege. Dama ñu la taxaw di wax rek mënu cee faj dara.
Dëgg la.
Ndax du sëriñ, du gàllaaj, ñaanu Yàlla la ak yonantam bi def ko fii mu ko def.
Dëgg la.
Yàlla rek koy dindi, waaye du nit. Boo ci naree ñaaw nag, sab xolee dagg. Ndax dangay soxor di ko wax sa doo ko mën a faj, sa xol di ñeeñu ba nga xëy dee te doo xam lu lay. Te li gën a bon ci àddina mooy nit yéene la jàmm nga yéene ko aw ay.
Dëgg la.
Bàyyi leen ko, yéen a ñëpp la yéene jàmm. Taam la nag.
Dëgg la.
Taam la nag. Am na xale bu wax démb ci télé bi, mu sow xooma ni gëm leen Yàlla, ni Waly mel Yàlla. Taam la. Wax na dëgg.
Dëgg la, ku nekk ak sa jamono.
Ku nekk sa jamono.
Dëgg la.
Xam nga ne tey gi son posé woon perruque, sol pantalon, def luus leebar, lu ma waay bëgg-bëgg danga xaar bay mi moom a soof.
Dëgg la, dëgg la moom.
Kon yal na ko Yàlla may jàmm, yal na ko Yàlla may wér, Maria Si.
Dëgg la, dëgg la. Tey nga nekk bàjjanam, ngeen bokk ci deret, ngay toog di dégg li ñuy wax ci moom, rumeur yi nga xam ne danga koy dégg chaque jour, ñuy comme ni nga ko waxee léegi, lu nekk coow li bëri lool ci kaw ki nga xamante ne mooy Waly, chaque jour ak lu bees li ngay dégg, chaque jour ak ci lu bees li nga xam ne rek ci lañ koy tudd. Tey boo toogee yow mi nga xamante ne bàjjanam nga, nan la lay def, nan nga koy dundee?
Du ma neex, dana ma neex.
Lan?
Ndax damaa xam ne Waly gënul yonent bi.
Dëgg la.
Waly gënul Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom bàyyi wuñu kenn. Li ñuy wax dañuy wax rek, dégg nga, wax naa la ko sax.
Dëgg la.
Dañuy wax te lu ñuy wax ñu di ko wax ba seeni xoli dagg te mënuñ koy faj dara. Ma ne kon nanu woo Yàlla, dem ca moom ni ko ni Waly mel, dindil nu ko. Ndax Yàlla ko, Yàlla Waly ko, Yàlla ko def nii.
Dëgg la.
Comme naqari na leen nag, wax ji ñuy wax, ku nekk wut loola neex nga ber ko tey wax. Ba lëgee nga ber lii wax. Ba lëgee nga ber lii wax. Ba lëgee nga ber lii wax. Te moom mu mel nii te mën a cee faj dara. Dama wax ak Yàlla.
Dëgg la.
Xëy na moom boo fa demee ni ko ni Waly mel neexuma, xëy na moom dina la ko dindi.
Dëgg la, dëgg la. Ndax moom gis nañ ne sax yu mel noonu bu amee, moom kenn du ko gis mukk mu génn wax. Fi mu toog lay toog ne pat. Ay ñi ko jege sax boo leen woowee, ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci li nga xamante ne mooy presse, bu ñu leen woowee sax bëgg def ak ñoom émission, dañu naan Waly Seck nee na bu ci kenn wax.
Li may wax sax dina ma dóor.
Déedéet.
Dafa bàyyi ñëpp bàjjan, lu ñu wax baax na. Lu ñu wax baax na, lu ñu def baax na.
Dëgg la.
Xam naa daal lu ñu bëgg duñu ko am, duñ ma gis ma def lu bon, duñ ma gis ma wax lu bon, duñ ma gis ma def lu bon. Waaw. Te li ma war dinaa ko def. Ñi ma war a toppatoo dinaa leen toppatoo. Ñi ma war a seet dinaa leen seet. Ñi ma war a dimbali maa ngi leen di dimbali ak ku ci wërsëgam yem.
Dëgg la.
Ne nga ni bërki démb ay booli la yóbbu ci lopitaan Dantec.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Day dox ci social.
Kër maamam it Maaleen gii mu dëkk bàyyiwu leen. Foofa nag fa mu wër nag rand googu mu wër. Ko yóbbu bàyyi ko jàmmam. Daxaar waali gi mu wër. Ko yóbbu bàyyi ko jàmmam Maria Sin may si Biige nan ko bàyyi ak jàmmam.
Dëgg la.
Xol yëpp dagg na. Seen xol benn xol desatu fi. Waaw.
Dëgg Wallaay.
xol bu dagg dee ciy topp. Noonu bàyyi jàmbur ni mu mel Yàlla.
Ndax keroog gis nañ ko mu jooy daal dina la bàjjen man Yàlla teral na ma.
Waaw.
Waaw, li may ñaan rek mooy gudd fan.
Waaw. Wax na dëgg ndax nit du fakk jëf. Wax na dégg naa ko sax. Ñu warul woon a wax loolu. Waaye damaa defa nit ku ne sañ ngaa ñaan li nga bëgg te muy lu baax.
Dëgg la.
Ci li ma yaakaar. Te it wax dëgg Yàlla tëdd diwul. Man nag daal soxor gi jaaxal na ma. Wala lu tax tëdd diwul? Kon sañ na nit kon na ne Yàlla teral na ma ndax Yàllaa ko teral.
Dëgg la.
Te tëdd diwul kon ñeme na sañ na ci man Yàlla moo ma teral. Yàllaa ko teral ci barke Muhammadu Rasulullahi ak ndeyam ak baayam. Kon ku bañ loolu li ma la waxoon demal waxal Yàlla. Demal nga ne Yàlla lu tax nga teral Waly. Waaw, Waly nag amul droit sant Yàlla. Lu ko jërëjëf.
Am na ki droit.
Jërëjëf. Nii ma mel. May nga ma waaye yokkal da koy war tax di ko wax bu di ko ko yokkal. Noonu doo ngi ñaan Yàlla mu di ko ko yokkal.
Ñu gis ne jamono ji passé, fan yi passé, coow loolu it mi ngi ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi di daw, ñuy wax ni Wally Seck dafa takk takk suuf. Mu am ñaari rappeurs yoo xam ne ñoom dañ ñoo doon génn di si wax, di wax ni Wally Seck dafa takk takk suuf. Ex Miss boobu, Miss 2016, ñu koy wax Ndeye Astou Sall, ñuy wax ni moom la Wally takk takk suuf. Di génn nag nekk si réseaux sociaux yi di ko saaga, di ko wax lu nekk, di ko wax naka su dul noonu, ba ñi nga xamante ne rek mooy yoon teg na leen loxo, porté nañ leen plainte ba yoon teg na si ñoom loxo. Jamono ji ñu ngi leen téye. Tey yow mii nga xamante ne bàjjan nga ci Wally, tey lan ngay wax ci loolu ak nan nga gisee situation boobu, ñooñu nga xam ne dañuy génne di wax Wally Seck naka sudul noonu, di ko saaga ak di teg si daram bi lu ñaaw?
Wax nañ ko lu gën a ñaaw loolu te mu muñ ko ndax du dëgg. Loolu la wax si lu dëgg jarul mer. Waaye du takk takk suuf juddoowu ko. Door jabaram jubaar jabaram jeer tubaar kàll ne ca ba defar këram dugal ko fa. Bàyyi ko fa deseelu ko dara. Bu doon takk day takk carrément.
Dëgg la.
Bu doon takk te takk xiir ko ci boppam.
Du ko nëbb.
Day takk carrément. Ndax doodul benn baay buy daw. Waaye te ko mi nga jabaram. Muy xale bu tuuti. Demul dikkul. Kenn du dox ba dajeek moom.
Déedéet.
Yi ba baali dem doo ko ci gis. Àndul ak moom baali, àndul ak moom dem xawaare, àndul ak moom di doxantu. Ñi wax loolu mooy ñi daan wax rek. Du nu noppi, Yàllaa leen wax loolu. Seen bandu kuppal maa xool moo toj.
Waaw maa loolu mooy lan?
Wax gisoo woto dafa am bandu kuppal maa.
Bande ko ma.
Woto fu bande bi bu bande kuppal maa bi rek woto bi taxaw. Moo leen Dootul dem.
dootul dem.
Seen bandu kuppal maa yi laay ragal mu dagg ndax dañu soxor.
Dëgg la.
Waaw, lii ñuy wax du dara. Waaw, bu doon dem bay takk jabar, du ko def bu suuf, da koy takk ñëpp di ko dégg.
Dëgg la.
Ndax deseelu ko dara. Te jabaram gor la. Te ma nga toog fa mu toog di ko fa xaar. Bu ñëwee fekk ko fa. Te waxul debul dikkul. Kon bu te teral na ko. Kon buy takk jabar day takk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ki bon loo ci man?
Mënoo ci dara. Dëgg la. Ñooñu nga xam ne ñoo doon wax ba yoon teg leen loxo, lan nga wax ci ñoom?
Ñu nu tëj. Ah, danoo wax lu nu xamul. Te ku wax loo xamul fokk nu def la loo yëgul.
Loolu de am na.
Waaw, comme ñoom danoo nat danoo tànn rek wax. Ah, ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, boo tar doo wax, ñu fexe ba lijjanti li nga wax lan la. Na ko ko lijjanti rek. Ba wan ko ki mu wan leen, ñu wanal ma ko ki mu takk.
Ñu wax li ñu wax fi ñu ko teg.
Waaw, non fi nu ko teg. Bu nu ko tegee ci mu naqari ko baax na, bu nu ko tegee ci bon baax na, bu nu ko tegee ci soxore ko baax na, waaye noonu wax ak Yàlla. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Yi ñuy def yëpp dara lañ ci mënul, Yàlla rek. Dem ci Yàlla. Ak lan?
Neen ma ak lan?
Waaw, xam naa rek li des ñu yëkkati jotaay bi bëriwul. Li si leneen li ñuy ñëw rek mooy jamono ji gis nañ ne yow tey mën nañ ne tey royuwaay nga, mag nga boo xamante ne vraiment ñëpp dañ laa bëgg di la roy. Gis nañ ne jamono ji jigéen ñi tamit sëy yi tas dafa bari.
Sëy yi tas.
Waaw, divorce yi bari na, surtout si côté célébrité yi, ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tudd si réew mi, muy célébrité yi ñu leen di ñu ràññee leen di leen gis si télé yeeg yooyu, sëy yi si tas dafa bari.
Sëy day am kilifa.
Nangu naa.
Jigéen mën la maye boppam. Sëy yaay day yëg, baay yëg, maam yëg, bàjjen yëg, waaye sëy léegi télé yi yëg.
Télé
Nii nga def sol sa robe bi, posé sa prix, sol sa dàll yu kawe, ni tey toog ca France. Ne xaritam xale bi génn ki télé bi te sol lu bulu li. Ko kana? Mu ne xaw ma ko, waaye dinaa ko laajte. Mu ne lijjantil ma ko, takk ma, takkal ba ko. Boo ko takk, boo ko takkee du yàgg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye takk goon ne yaay damaa bëgg diw. Bàyyi lijjanti koog nijaay ak yaay, say bokk yëg ko. Dinañu am luñ ci rus.
Dëgg la.
Ndax day am kilifa. Nit day am kilifa. Kilifa nag dafa war góor, war jigéen. Waaye lu ma neex def. Danga toog foo xam ne danga wax ne kañ laay fiy jóge. Danga wax loo xam ne lu ma neex def, danga wax loo xam ne kañ laa fiy jóge.
Dëgg la.
Li ma bëggoon nga laaj ma kon nga laaj ma làmb ji.
Dangaa bëgg wax ci làmb ji.
Waaw.
Ñëwal.
Làmb dafa neex. Te ba làmb di làmb.
Wallaay làmb làmb nga xam, ñun làmb lañ la xamee woon sax nag, nga wéetal làmb ji lool.
Ba làmb di làmb. Booba woykat yi dañu bariwul. Booba du ko jóg woy. Booba maa fi nekk. Faa Mbay Jóob. Ndey Ngom Mbambilóor. Léeg-léeg jabu fekk jóge Ndar fekk suñu di suñu xarit. Ñuy woy woy làmb joo xam ne mbër mi la ñuy woy pour mu am jom. Xas ko ci biir woy wi yaramam daw. Léegi may dégg Waaw.
Dañuy woyaan de. Waaw.
Léegi may dégg way nja ci woyu làmb yi, ma di ki dégg wayi njam. Di ki dégg wayi kasak. Di ki dégg wayi céet.
Ci biir woyu làmb
Ci biir way làmb. Di ci dégg aati ba aatu mi nga xam ne moom dootul feeñ mukk.
Aatuma réero ba tey ñu ngi koy wër de.
Aatu moo neexul a gis.
Aatu fu mu ne maam?
Ma ne xuma faatu ne. Te yàlla na ma yàlla musal te ma bañ a xam fi faatu Dem bee yàgg.
Fi aatu ne. Yàgg na moom ba mu réere ba tey ñu ngi koy wër.
Dem bee yàgg.
Dëgg la.
Ngay dégg loolu. Bu njëkk mbëri dañuy fuddanu. Ngemb loolu bon fukki sëri jaago. Moo taxoon ba sopp booy bambara.
Wallaay bu wëndeeloo rek nga kontaan.
Waaw, ak Yuusu Jéen. Takkuk dàkk. Fuddanu ba dër. Jiital ñetti tama. Mu mel ni nga jóge Tilleen jëm Sandaga. Bala ngaa yegg laa ba ja fees. Maa ngi fàttaliku bëre boo xam ne ka doon bëre sam papa la gane si. Ni ko boo réew laa gane si. Booba da daan mbéj. Mu ñëw Tiwaawan fekk si sam papa, sam papa ni ko fekk day puudaru ci xale yi puudaru yi lay bokk. Xam nga puudar?
Déedéet. Maam dina ma daaj ji lan mooy puudaru.
Booba xale yi puudaru ba xaw a leng. Liif.
Waaw.
Te àndul ak mbër. Loolu àndul ak mbër. Ba mu nee sam papa, ba mu nee sam papa Mor ma jaaga, sam papa ne ko naa, mu ne ko tey ba dóor ko. Sam papa ne ko lii nga ne day boo ci yàggee yow la ñuy dóor.
Ah moom lan mooy puudaru bi? Puudaru bi laa bëgg nga tekkil ma ko ba mu leer, parce que am na ñoo xam ne amuñu dégg-dégg. Puudaru bi mooy lan?
Xamuloo ñetti solu soirée?
Ah?
Ñetti solu soirée.
Ñetti solu soirée.
Waaw.
Déedéet.
Moom la ñuy jaxase di ko puudaru.
Xaw ma ko de maam.
Xamuloo solu soir?
Déedéet.
Fekk ko kon mu judd.
Déedéet, loolu kay yàgg na kon boobu moom xaw ma.
Kooku yàgg na. Moom la ñuy boole. Jaxase ko.
Def ko naka?
Di ko puudaru.
Li nee nañ ma du loolu de, nee nañ ma du loolu, waxal wax ji mu leer rek maam, ñu bëgg ñu war a xam-xam. Sama genre gi man fi mu ne di ngay wax dégguma ci dara, daa mel ne ay chinois ci man.
Xam nga bu njëkk Mbër yi ma fekke daaw ñu fawe naan. Moom laa lay wax, moom laa lay wax.
Di naan ak drogué woo ko. Waa tuxi yàmbaak ñoomin seen.
Daawuñu ko def.
Kay na leer.
Leer na comme leer na.
Waaw, leer na.
Maa ko tuddee, maa ko
Puudaru.
Dégg nga?
Waaw, waaye mbër yi léegi yooyu yëpp dañ caane.
Bu ñu am na, xam naa.
Am na ci.
Am na ñu ci ne, ndax lu ne am na ci ne, am na ñu ci nekkul.
Waaye ko sañ a wax.
Waaw, ku ci nekk Yàlla na ko bàyyi. Ku ci nekkul Yàlla boo ko def. Waaw. Bu njëkk, mbër yi dan daan respectante. Di bëri nit warul tax ngeen di bañ a waxante yoo xam ne rafetul. Ndax bu bëree ba jeexee da ngeen di àndaat. Kon sooy bëree sam nawle da ngeen di waxante wax bu rafet. Bu njëkk bi nu xale yi relevé mën nañoo way làmb. Te damaa defe nag te ngi leen dëkk Sénégal lan dëkk ñoom. Ma defe ne kon làmb boo naree, boo sañ, boo bëggee, boo dee fay kii bëre, fay ñiy tëgg, war a fay kii way.
Dëgg la, si làmb ji lañ bokk.
Jaaduwul.
Jaadu na.
Boo fa
Dañoo war a am cachet ni mbër mi di amee cachet.
Ñun dañ daan am cachet.
Yéen da ngeen daan am cachet.
Ñun dañ daan am cachet. Booba kii mbeng mi.
Gaston Mbengue.
Gaston.
Waaw.
Ak sama xale bu baax bi nekk léegi, sëñ Fallou.
Luc Nicolaï.
Luc Nicolas. Bu ñu masaa woo làmb, dan ñu jox kaas.
Ak Petit Mbaye.
Ak Petit Mbaye. Xam nga dëgg waay.
Action 2000.
Ak sama doom ji mañ waal ngoone Yaasin ma ca Congo.
Ndeysaan.
Boo ko fekkee place mu teg la ca kaw. Ñu dañ leen di fay kaase. Fay ndënd yi kaase, fay ñi bëre kaase.
Mooy yoon.
Waaye way xëy dem fa 5 heures, di way ba ngoon jot nga ñibbi.
Metti na.
Ma kooku neexul.
Dëgg la.
Ba pare ku ne am nga ku la neex. Su fekkee ne tukulóor yi way nañu, def ñetti paar. Bu ko tukulóor yi woyee, way la ñuy way bàyyi. Séréer si way la ñuy way bàyyi. Fay xale yi ñu way la ñuy way bàyyi. Waaye li séréer si wax, olof yi déggu na ci lu bari.
Déedéet.
Li tukulóor yi wax, olof yi déggu na ci lu bari. Li olof yi wax, séréer si déggu na ci lu bari, tukulóor bokk na ci lu bari.
Da cee war a mën a am.
Waaw, comme dañ ni réew mépp dañoo war a juboo doon benn, nan defar loolu. Te bàyyi daanante.
Daanante.
Waaw.
Ah.
Ay wax yu sew yu sew ak rëbëje baaxul. Noonu bàyyi xale yi ñuy rëbëje. Di leen jaxase. Kii man kii, kii man kii, kii man kii, kii man kii. Ñun sax jaaroon nañu ca. Ndax kanaa yàgg na ci réew mi. Waaye Yàlla it yàgg na ci réew mi.
Waaw. Waaw, moom mi ko créé.
Kanaa yàgg na ci réew mi. Waaye yàgg yàgg na ci réew mi. Noonu bàyyi kanaa. Bàyyi ku nekk ak lay wër sa gëm.
Làmb ji dafa am
te ñu gëm ñëpp, fépp fépp am kanaa. Fépp am kanaa. Ndax xanaa xam nga dama wax ne la ci ñun sax la jëkke.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon xam nga ne kon ñëpp am kanaa.
Ñëpp am kanaa, dëgg la.
Waaye dañ ko war a bàyyi. Ku ci ne nag am nga xol boo war a koo war a bëgg. Ku ci ne am nga koo war a waxtaanal, ku ci ne am nga loo ko yéene muy sa xarit. Waaye xale yi danoo war a nekk benn. Ku ci am soxla muy sa soxla. Ku ci am looy def nga def ko. Te mu ànd ak jàmm. Ñu bokk ndek seen baay, nangu dogalub Yàlla. Ku ne ñu bàyyi la ak la la Yàlla féetaleel, jàmm am.
Dëgg la.
Ndax bu amul it jàmm du am.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Kon da nga gis ne daal làmb ji fi mu toll nii, comme xale yi maanaam bu ñuy bëree, ni ñuy dëkkontee si signature contrat yi ak yooyu li ñuy waxante. Ba Neexu la.
Waaw, man de neexuma. Waaw, bu ñuy waxante, war a waxante, ndax premièrement ñi leen tiim ay nit ñu baax lañu.
Dëgg la.
Ñi leen di déglu ay nit ñu baax lañu. Te Yàllaa yor kii daan. Kenn xamul kuy daan. Damay wax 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 ju rafet. Duma la xas, duma la xas te dama lay respecté, nga respecté ma.
Dëgg la, ndax gis nañ fi ñu xastante bay jàll ci seeni soxna. Di tudd seeni soxna, di tudd seeni famille.
Waaw, loolu rafetul. Man loolu rek laa leen kontaan.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa loolu leer na. Li nga xam ne moo jëm ci mbiru làmb ji, yaakaar naa boo si waxee war nañ ko déglu, ndax yàgg nga ci te it maîtriser nga ko, ndax xam nga lépp li ci nekk. Kon yaakaar naa loolu tamit leer na, ñu bàyyi la rek nga tàggoo.
Mbaye Guèye.
Xam naa ne waxtu bi tënk.
Moustapha Guèye daan def boo woyee gaynde lay doon. Ku ma jàkkaar loolu maa la man. Ne nan lay def boppam. Xam nga góor boo ko ne jàkk ni ko lii ngay def di yaase yaasee ka wëndeelu, bu doon làbbi jigéen sax jeex na. Góor goo ko wax su amee jom takk boppam.
Waaw.
Waaye aatoo Aatu réer na ma soo dama Sàmba jigéen guy galiis na dox yaramu kenn daw.
Déedéet, bu doon làmb jigéen sax jeex na ah.
Dégg nga.
Daal.
Làmb.
Boo ko masaana yuuxu rek.
Waaw.
Mbër ya daal
Li neexal làmb mooy mbëri da nga leen di ñaax.
Di leen ñaax ñu am jom.
Waaw. Da nga leen di ñaax, di leen xas.
Dëgg la.
Ñu am jom bëre. Ba pare bëre mbappat da caa baax.
Mbapat.
Waaw, mbappat moo yor bëre. Man lébu laa.
Dëgg la, te mbër yi léegi ñi si ëpp mbapatatuñu.
Waaw, mbappat. Boo mbappatee da ngay mën a bëre, ndax da ngay xam yoonu bër, yoonu mbër. Waaye toog ba mu neex la rek.
Léegi de Kurpañ yi de léegi moo ëpp ci làmb ji.
Léegi bëreetunu. Xam nga lu ñuy def? Yóbbu naa ko kawit.
Ah, ardo kawik.
Waaw.
Ardo gi nga tuddee kawik, ardo am na tur bu bees, kawik.
Waaw, ardo wa bu la dooree nga daanu mooy kawate naa ko.
Kawoo.
Waaw.
Kawoo lay wax.
Waaw.
Ah, d'accord.
Bu la dooree kurpañ nga daanu.
Kawoo naa ko, waaw, kawoo.
Nga kagote naa ko.
Waaw.
Bokkul ak dóor la nga dem ca ardo.
Dóor mu daanu Waaw, dóor mu daanu bi de dinañ ci rey nit moom.
Bokkul.
Dóor mu daanu kii bu dakkul moom.
Maa la wax Lii maa la wax moo ba noppi jàngaloo bëre, xamuloo bëre, dégg tubaarkàlla Yàlla jox na la yaram rek. Nga seen ñuy bëre nga bëre.
Te xamoo yoon gi. Dafa am yoon, loo gis dafa am yoon, loo gis dañ koy jàng.
Te mbappat da caa baax.
Dëgg la.
Gaa bi da ngay jàng mbappat ba man ko. Ñun dañ daan mbappat. Bu sedd nii. Koor sedd.
Waaw.
Ñu dem ca tefes jokkul. Xale jokkul yëpp génn ñu woy mbappat. Mérina ñu woy mbappat. Dàngu ñu woy mbappat. Ñu mbër yëpp di ñëw di bëri si. Di daanu ci ñuy fa xalangu ci géej gi, daanu ci géej gi. Ñun loolu la ñu xam. Waaye jikki-jikki rek way léegi wala nga bëre léegi. Ñun xamuñu ko woon.
Déedéet.
Waaw.
Dëgg la. Jërëjëf.
Léegi nag jeex na.
Waaw, léegi kay jeex na.
Sant Yàlla, sant Yàlla, di julli ci Muhammadu Rasulullah. Di sant sama ndey ak sama baay. Di sant.
Waaw maam, doo ñu wéyal bàyyi leen seen yaaba ji teraale ay waay.
Mu ngo.
Laale baaxu góor. Ah.
Waaw, mu ngo.
Ñëwal ñu ci boobu. Waaw, man mi waaye damaa bëgg yow nga wéy ko. Ni nga koy wéyee benn la fi.
Xanaa déglu ma barki dem may
Dégg naa ko, moo tax nag damaa dégg nga wéy, dangaa dégg sa doom ñëw fi nga daal di koy wéyal.
Baaxul, baaxul. Li ma wax baaxul ndax mënatuma ko.
Waaw, waaye noonu laa bëgg nga waxee ko, damaa noo ko waxee baax na, yow loo defa gën loo deful.
Bu ma la ko waxalee na ma ko bëggee waxee dama ko baax.
Lu tax?
Sama baat baaxutul.
Waaw, waaye defal ñu rek.
Baat bi baaxutul.
Nu mu mel baax na.
Kaaro Yàlla.
Déggal lii.
Ñu leen kaaro.
Ndeysaan.
Ay kaaro Yàlla. Aaye lamb bu ca góor nekkul jigéen a koy moom. Bàyyi leen yaa ba jita laale. Laale mooy baaxu góor, lii bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Wallaay.
Aaye lamb bu ca góor nekkul jigéen a ko moom. Maa njaago baa nga daanu ca pomba diw ga jalaay ñoo lank naa duma bëreek maa njaago diw ga damay laal. Bukki njuur samba yàlla bukki njuur amula xabon boo reere. Aaye bu doon lambi jigéen sax jeex na, way wa dem na géej.
Ah, ay waay waay waay, ah, macha Allah, kontaan naa, kontaan naa ma.
Gërëm sama doom ji nag. Di gërëm réew mépp. Europe ak Afrique. Ndax Yàlla def loolu ba kenn mënu koo faj.
Loolu moom am na.
Di ko ci gërëm. Di ko ñaanal Yàlla.
Ñëpp la bëgg.
Ay waay, di ko ñaanal Yàlla.
Wallaay.
Ay waay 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 waay, di fekk Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na la cat teggi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun Sekk yow la nu am. Bari la wun la, yal na la fi Yàlla bàyyi.
Dëgg la.
Yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na la fi Yàlla bàyyi ci dara Yonent bi. Bàyyi fi say rak, bàyyi fi say mag, bàyyi fi sa njabootu ndey ju gore ju baax ji ci ñun. Yal na la fi Yàlla bàyyi, Maria Yacine, ci dara Yonent bi. Li nga ma defal nag, réew mu toj la, réew mee toj. Li nga ma defal kontaan naa ci, Sekk.
Wallaay.
Ndax xam naa yokk tur laa yokk nga ma kii maay xaar may sax, waaye yokk nga ma, Sekk. Yal na la Yàlla yokk.
Yokk na bës bi.
Waaw, Sekk, yokk nga bës bi.
Wallaay.
Bës la tudd, bës.
Bës.
Ba Bës.
Bës. Waaw.
Yokk nga bës bi, Sekk. Jërëjëf Maria Yacine may si biir. Yal na la Yàlla sàmm yàgg sa njabootu ndey gépp ak mbooloo mu jullit ci daraja Yonent bi, mag ak ndaw. Damaa kontaan nag ci fi ma sama doom ji fekk, ma wax ak yow li ma wax ak yow ci sama doom ji. Di ñaanal nag borom réew mi, Macky Sall, borom réew mi. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, loo sémb yàlla na yegg, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla lafal cat, yal na la Yàlla jàppale. Sa jabar nag mënuma ko fay, yal na ko Yàlla fay. Xam na, xam naa ndax bi dina defanteeg man loo xam ne ku koy defanteeg nit nga war ko ne jërëjëf Marème Faye, jërëjëf, sa ndaw gi yàlla na yegg, yal na la Yàlla jàppale.
Waaye Si Macky Sall, jamono ji dañuy wax ni Macky Sall dafay utiliser Wally Seck di ko politiquer pour mën a am jeunesse bi.
ci barke Muhammad.
Lan nga gisee loolu?
Ah, xëy na borom xel yu bon yi, man na gisewuma ko noonu. Man nit ku baax su bëggee ku baax, damay defe ne rek bëggee daf ko bëgg rek, waaw. Waaye Macky du yor réew mi pare di wut ñu muy jaxase, ñu mu dul jaxase. Waaw, jaxasewul kenn, ndax bala ngaa jaxase da ngay wax, te man mosuma dégg lu mu wax.
Waaw, dëgg la, ndax dañu ne jamono ji day xam nga day dafa faral li muy bëri, li muy liggéey ak Wally. Gis nañ bi Lions yi ñëwee, Wally Seck moo tëgg concert bu mag bi. Lions yi dem fa ak yooyu, mu invité ko palais. Jour bi Lions yi di ñëw. Léegi nag jamono ji nit ñi dañuy wax ni moom daf ko nekk di utiliser pour politiquer ko si législative yi nga xamante ne ñu ngi ciy jëm, maanaam falum député yi. Moom day utiliser Wally pour mën a jot si ndaw ñi, pour mën a jot ndaw ñi, comme Wally ndaw ñi dañ koo jox bopp.
Wally ndaw ñi may jox nañ ko bopp, waaye moomu leen. Jox nañ ko bopp ndax métier, waaye moomu leen. Ku ci nekk li la neex yaa koy defal sa bopp. Da nga koy seet bés bu ne nga gis ku sonn lool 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 ba war a jariñu, ñu nax la. Waaw, xale yi ñoo bëggal Wally seen bopp, bokkul ak politique. Waaw, comme réew mi nag lu ñu def ko teg ko ci politique, waaye ki la bëggal boppam bokkul ak politique. Xale yi mën nañoo bëgg Wally seeni carte nag, Wally du leen ni dem du ko daqal ci wax ci jom jox kenn. Baa mu ne kenn demul ci diw, deful loolu, du def loolu. Macky nag am na liibaru bëgg Wally, te kat du Macky rek nag, sama doom ji du Macky rek, Yàllaa ko def. Du yóbbu nangu ko. Jërëjëf Seck.
Dëgg la, jërëjëf.